Dañoo bëgg nga dellu seen ñu tuuti ci taarixu gàmmu gi, ci njàlbéen gi ni mu doon doxe ak jamono yi ni muy doxee, ndax lu bari loo xamante ne nit ñaa ngi ci biti, maanaam amaana ñuy taalibe, amaana itam ñu doon taalibe ñeneen ci ñi nga xamante ne jiit na dina lislaam, te mbir mi duñ ci am loo xamante ne da leen di lënt. Ñu bëgg nag nga baaxe ñu ci tuuti rek, ndax nit ñi kenn ku nekk mën cee jëriñu, incha Allahu. Loolu daal moom tax ñu ñëw fii ci yow.
Kon auzu billahi mina shaytaan rajim, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Kon Baye Lam, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi Seyduna Muhammad, ñu ngi jaajëfal Sëñ Seex Ndigal seen seexal murabbi, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Jaajëfal Sëñ Muntaxa Mbàkke xalifatul am, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg ci kanamu njabootu Cheikh Ahmadou Bamba gi yëpp. Dafa mel ni tey la gàmmu Njàmbur Siin, di bés boo xam ne sëriñ bi moo ko taxawal ci ndigalu sëriñam Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullahi. Sëriñ bi di seere ñëpp ne gàmmu gi muy gàmmu moom, bëgg a gàmmu rek taxu koo gàmmu. Bëgg naa gàmmu nag ni ñëpp, waaye nag da cee am ndigal kilifaam di Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah. Bés bi doon bés boo xam ne sëriñ bi ci ndigal la ko tàmbali ak pas-pas ak dogu. Njëlbéen gi nag xawoon naa sew lool ci zahir, ndax dafa mel ni sëriñ bi am na jamono joo xam ne benn 50 ceeb ak benn bëy la njëkk a rey, def ko ay bernde ci bés bi, def ko ay bernde ci bés bi. Waaye bi mu ko defee 50 ceeb boobu, dafa mel ni atam keroog xawul sax jeex, ba sëriñ bi ne bu déwénee day buñ ko toggee, bu fi naree des, danaa ko def ci ay charrette moo café gi, yóbbu ko ci biir dëkk bi ndax mbooloo mi mën koo jëriñoo. Ah, kon bés bu fekkee ne dañ caa togg 50 ceeb mënul jeex, mu dem tey bu ay toni ton, ay téeméeri nag, ay gëlëm yu kenn mënta lim, xam lim ba na mu toll, mbooloo mi di bàyyi ko fu ne ci àdduna bi di fi ñëw, télévision yeeg rajo yeeg ci internet, gouvernement bi. Kon dafa mel ni loola mbir la moo xam ne suñu borom barkeel na ko, waaye mbir la moo xam ne Yàlla mi tax mu di ko def ak sang-sang yi Seydina Muhammad ak sëriñam bu baax a baax Seydina Ismaïla Diouf Nouroullah tax na suñu borom nangu na jëf jooju tey. Ba boo ñëwee Njàmbur Siin, bu ñu la waxee ne lii ci benn 50 ceeb la tàmbalee, da ngay dar sa gémmiñ, da ngay jaa xam ne loolu mënta nekk. Waaye suñu borom mooy koo xam ne boo koy lebal ni nga toll, moom du la fay ni nga toll, moom ni mu toll la lay fay. Sëñ Cheikh Ndigal dafa tibboon ci loxoom lebal Yàlla, waaye Yàlla nag ba mu koy fay moom ci loxo boromam, ci loxo boppam ba la ko fayee. Moo tax li xew Njàmbur Siin kenn mënu koo lijjanti. Bàyyi fa bàyyi laam, loolu daal mën naa la ko xamal ci
Bu ko defee itam, comme gàmma gi Njaareem daa am noo fay doxale, mbir ma yéeme woon lool te nettali ca làmmiñu borom. Gàmma googu taxawaay ba ni mu demee woon, ndax mbir ma bari woon na lool te bëgguma juum, waaye daa mel ne laax ba demoon na ci juróom-ñetti mbana su ma juumut, soit boo ñu mënee dellusi ci histoire ba ak am na ci jëwriñ joo xam ne day def lu rëy daal ci ni ngeen gàmmo woon foofa te ak gàmm gi.
Waaw, ba léegi bàyyi laam, loolu mën nañ cee génne ay leeral, ndax sëriñ bi day gàmmo gàmmowaat. Bii nag la ko sëriñam jox ndigal, waaye xam nga sëriñ bi lenn lu baax du ko bàyyi muy jàll. Laylatu mawlidu nabi bi nga xam ne moom la adduna bi yëpp bokk di ko gàmmu, nga xam ne jullit bu ne bés boobu faw nga yëg na tey la Muhammad, Seydina Muhammad gane woon jamono. Sëriñ bi mu ngi koy defee Njaareem ca Medina Seen. Bés boobu nag man maa ko ñaanoon ne ko comme sa ndigal, sa sëriñ dalaa jox ndigal ngay gàmmoo laylatu mawlidi nabi, nga di ko def ca Njàmbur Siin, dama bëgg bés bii nga may ma ko, ma di la ko gàmmool. Ah, sëriñ bi may ma ko. At mu ne Mboolem la fay xeeti bernde ci sama loxo la ko sëriñ bi teg. Daf ma faa wutal daara joo xam ne dafa sësoo ak daaraam. Bu ma xëyee ren, bi ma xëyee togg naa juróom-ñaari mbana laax ak ñaari mbana café ak benn mbana meew. Moom la ñu xëy jébbal ko ko ci suba si, ndax maa ko ne woon màggal juddu bi yonent bi la ñu wax, te ñun Sénégal aada la ci ñun, baax la ci ñun. Bu ñu amee tuut tànk, bu ñu ko waree tudd, dañuy togg laax. Ma ne kon dafa mel ni gàmmu laax ci la, rawatina ñun Sénégalais yi. Ba ma ko njëgee tab jébbal laax booba ci gàmmu, sëriñ bi fekk mu war a tudd doom joo xam ne yonent bi la ko tuddee ci bésu gàmmu gi. Biñ demee ba uuf ko war koo tudd, mu ne ah, laax de amut. Am ku ko déy ne ko ah, sa jawriñ ji ñuy wax Seydina Aliou dey mu ngi lay indil laax. Laax boobu la ñu tuddee Moustapha Al Karim moomee nga xam ne moom la sëriñ bi tuddee yonent bi ci première bi ma ko njëkkee jox laax bi. Loolee nag sëriñ bi wax na ma ca wax ju rëy, ndax dama ko ne bu ëllëgee day ba ñu taab ndabi teraangay yonent bi ci gàmmu, ma ne ko tufe dana doy, lépp luy xeeti berne dana doy, waaye laax bii moo fa manqué woon, indil naa la ko. Mu ne ma Seydina Aliou, bu ëllëgee ca bés boobee doo fa am gàcce, koo àndal du fa rus. Ah, loolee nag moo sabab saa yu at mi delsee damay toggaat laax boobu jébbal ko ko ci bésu gàmmo. Bu ma demee ba reer ba, sëñ Moustapha Seck sama jëwriñ jooju, wàllu tufe bi ci loxoom laa ko teg. Ren yaakaar naa toggaloon na ma 200 bool tufe ak 10. Jëwriñ yi indi 10 mbana, xam nga juróom-ñaari mbana tufe, ñu boole ko ak moom, moom la ñu joxe ci reeru gàmmu googu. Fekk na omat naa ñaari gëléem jox ko sëñ bi ci bés bi, moom la ñu toggi añ ba. Waaw, loolee daal bokk na ci suñu yëngu-yëngu ci gàmmu gu njëkk gi, ndax dama ko ñaanoon ne ko damaa bëgg di gàmmu gàmmu googu bu ko ma fi fekk jàpp ne dootuma gàmmu, waaye sa bés bi bu ñëwee it ma di ko gàmmu, bu ko ma fi fekk yaakaar ne mosuma gàmmu. Loolee nag daa mel ni wax dëgg Yàlla may na ma ko, ndax ku ma fekkee fii tey da ngay jàpp ne damay door a tàmbali gàmmu. Fekk na nag laylatu mawlidi bu njëkk gi moom sëriñ bi baaxee na ma ba loolu moom def naa ko ci. Bu fekkee loolu ngay laaj daal, jublu woon ko sax a wax, waaye nag comme da nga koy laaj, faw ñu leeral ko jàmm.
Waaw, bu ko defee rek li ci des mooy li nga ñuy dimbalee ñun ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu internet, ñi nga xam ne publier bari ñoo xam ne fu nekk dañ fay dugal seen loxo. Ñu bëgg a xam nag ñun gannaaw ay taalibe lañu, ah wax dëgg Yàlla am amuñu fenn fu ñu war a mën a jànge fu dul ci yow. Ah, ñuy am ñuy taatan nag ci yow ay kaddu pour rek loo xam ne danañ ko mën a dimbali ko ngir liggéey bi gën a mën a dox.
Waaw, loolu xëy na dañ ciy tënk ay kaddu yu néew rek. Ginnaaw ba ñu dalalee suñu ganu bopp yi nga xam ne ñu ngi leen di jégalu jeetaay bu yàgg bi, nga xam ne bés bi moo ko laaj, di suñuy soppey bopp yoo xam ne ñu ngi bàyyi ko Touba at mu ne, ñu ñëw di sargalanteeg ñun ci bés bi, di ziyaaranteeg ñun. Ñoom nga doon jël noonu. Jëwriñ ji jiite leen nga xam ne miin naa ko lool ci pas-pasam ak taxawaayam ci yoonu murit, ci ak taalibeem. Barab yu bari fu lu baax nekk rek, ñaare boo fa demee da nga ko fa fekk, fekk ko ak taxawaay ak dogu. Kon ñoom ñu ngi leen di dalal jàmm, di leen jégalu li nga xam ne moo dox ci diggante bi mooy site bii nga xam ne li kaddu yi nga xam ne mënuñu koo ñàkk a rotal. Waaye internet moom lan leen ci dolli rek mooy ku ciy wax daal jàppal ne yaa ngi wax ak àdduna. Bu dee sa biir néeg nga ne, bu dee yaa ngi ci biti, ku ciy wax daal jàppal ne àdduna yëpp teew nañu nga jàkkaarloog ñoom di wax ak ñoom. Kuy wax ak àdduna nag war naa xool li muy wax, war naa sàmm li muy wax, ndax doomu aadama yi gis-gis gi bokkun, te nit ñi dégg-dégg yi feebar nañu te dégg-dégg. Ba tax na sax lu baree ngi nii góor Yàlla yi waroon ko di ko génne, di ci jëriñ taalibe yi, am nañu am tiit ci wax ko, ndax dégg-dégg gi feebar ci jamonoy tey, critique bari na. Booy wax soxlawuñu lu ca jub, ñu ngi soxla rek benn tomb boo xam ne tërëf nga ko, ñu ware ko àdduna. Fukk yu baax ya nga wax dañ koy gas suul, benn accident ba nga accident ci làmmiñ moom la ñuy ware àdduna. Kon nag képp koo xam ne loola nekk na ci sa loxo, na la leer ne daal Maanaam lu yéeme mu ngi ci sa loxo. Waaye nag li ci am solo rek, dañoo wax ne dama benn waaye dafa ma waxoon ne portable baaxut, internet baaxut. Ma ne ko internet de bu baaxut, portable baaxut, boo yeboo ne nit ñi ñoo baaxut, ndax lu ca ne nit ñaa ko ca def. Lu ca ne rek nit ñaa ko ca def. Waaw, ndax seen lii ngeen indi tey, bu ngeen fi yende woon ak moom te indiwu leen ko fii, waxloo ma, waxuma ci dara, du fonctionné ci moom. Am na ku ma ne woon ndënd baaxut, ma ne ko ndënd de bu bonee ka koy tëgg ko gën a bon. Ma ne ko ndax lu ndënd wax dañ ko ko waxloo. Boo ko tegoon bo ndënd gën a jàmbure ci réew mi, boo ko tegoon fii ren ba déwén te kenn laalu ko, du yëngu. Kon nag ka ko yëngal ba yëngal ca lu bokkut, ma ne ko bon dem kooka moo bon. Kon lii motul ragal. Bu ñu defaree suñu jikko yi rek, danañ ci wax lu baax, danañ ci def lu baax. Waaye bu ñu defarul suñu jikko yi, même bu ñu muccee ci lii it, fu ñu mën a ne yàq rek lañ fay nekk. Ndax nit bu jikkee jikkam xasee ba bon, fu mu ne lu bon rek la fay nekk. Te doomu aadama fi mu war a bone ak fi mu mën a bone dafa bari. Kon raxas internet bi daal, raxas jikko yi moo ko gën. Bu jikko yu setee rek, internet bi day set. Waaye bu jikko yu tilimee nag, ñu dem ci internet bi, la ne ci suñu biir rek la ñu fay yóbbu. Kon la ne ci internet ba, internet ba yóbbu ko, nit ña ñoo ko fa yóbbu. Kon loolu rek laa la mën a dolli ci loolu. Waaw.
Jërëjëf Ñing, kooku mooy Seydina Aliou Ñing, Murid Sadiq, Baye Fallou sëñ seen ndigal. Xam ngeen ne mbir mi day xat lool jamonoy gàmmo. Gis ngeen jëwriñ yi bëgg a siyaare, te ci kanam tuuti fu nekk waaye dafay jóge. Ñii ngi jóge Gambi, ñii jóge Njaareem, ñii jóge Kees, ñii jóge Pout, ñii jóge fu nekk di jëm si fii. Kon yéen waa Mboyeen TV, ndongali Baye Lam moo leen di nuyu, di leen siyaare, di leen wax ne ànd leen ak ñun. Xam ne ñoo ngi fii ci Njàmbur Siin, ci gàmm Serigne Cheikh Ndigal Sène, ànd ak yéen lépp loo xam.